فتى الفتيان وعين الأعيان غرة جبهة هذا الزمان سيدنا وسمي شيخنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى. Mi ngi danaa ko jox Siise Jinge, mu jox ko waa kër Sëriñ Abbas, ñu photocopier ko te jox ma original. Waaw. Ah, fi baadi maali cheikhina wa qurrati acyunina alxalifati alkabir di lmaqaami alshahir walidihi alabar baqiyati alsalaf wa faxri alxalaf sayidi Abi Bakr مثل القطب الرباني والعارف الصمداني محيي الشريعة ومنقذ البرية سيدنا الحاج مالك بن سيد عثمان. Kii du loxo kenn, loxo Serigne Abbas Sall la moo ko bind. Pour wax la ni xam na ku ma góor gi tudde. Waaw, ba ca des sax ma nga fa Serigne Hadi Touré moo ma ko bind bi soxna Astu Si Malick gaaño, mu di ma ko jaal ak lam ma ca dénk ndax Cheikh bi ci des Alaaji Ibbu Saaxo mu ko bind, 8 fan la ca teg gaañ. Waaw, dana leen ko jox yépp ngeen photocopier ko, xam ni itam am na loo xam ne kenn du ko foye, am na loo xam ne kenn du ko foye. Sëriñ Alioune Guèye rek laa fonk, Sëriñ Alioune Guèye moom rek laa fonk. Sëriñ Njóoba Gaay marfiye yépp ñëw, mu ne man sama prix Sëriñ Abbas Sall laa ko jox. Hamziya la Sëriñ Abbas ma nga cay wax ni Ali muminin illa rida bi qadaai maliki lmuluki wa maliki l ashyaai. Sëriñ Aliou nee na xeetu tawxid ak tasawuf lu ci Sëriñ Abbas boole ci xasida bi mu def ci Sëriñ Jóoba ne mësu ko gis mukk. Ah, yow maa la yónni Siise Jinge xasida bi sunu baay ba def Sëriñ Moussa Ka def ko ci Sëriñ Babacar Sy. Sëriñ Moussa Ka benn bu Sëriñ maam Sëriñ Touba def ko ci Sëriñ Babacar Sy ci ndigalu sunu maam bu baax ba Cheikh Anta Mbakke, yaa ma ko wutale ci kër Sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma. Waaw, yow mii Siise Jinge yaa ma ko fa wutale. Pour wax la ni mag ñi xamoon nañu nu ñuy jëfante, ah, xamoon nañu nu ñuy jëfante. Ah, sunu maam ji ca Tuuba bañ ko ne Sidil Hadj Malick génne àddina tahaddama ruknu diin, ku ko way du moom. Ah, wa saara ila jannati rabbiya maliku kaafiya bu mel noonu. Xam nga kooku fekk na nekkatu fa.
Ndax am na koo xam ne ku ko ñàkk yëg ko. Waaw.
ويا خائف الصحب إليك مجال ويا أحمد التجاني بالخير جامع أسير السفر فيك المروءة والحياة وسيرتك الحسنى ومرآك ساقي إذا قلت له تبكي القلوب بأسرها وفي أرضنا تبكي عليك المواجع كثارة ما زلت تحسن وصلها ببذل وحلم فيكم الخير وافي وتسقي كؤوس العلم كل جماعة كما كنت تحيي الليل والخير هاجر فأنت تقي تحمد الله وحده غرور شكور أنك الخلق ناصر فقيه سليم لم تزل متحريا ولا.
Ña am la tuuti. Barakallahu fiik. Waaw. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Kon nag li ci des tabarkalla mooy jàmbaar la tabarkalla. Jox na ma ci lu mat 10 tabarkalla. Léegi nag nu ngi jëm ci ay crise yu dul jeex. Yàlla dogal ko ci àdduna bi. Wax nañ ni siècle bu nekk su dee jeex ay crise lay jeexale. Crise bu nekk su dee dikk, siècle bu nekk su dee dikk ay crise lay indaale. Tabarkalla yéen rek la ñu am. Tabarkalla yonent bi njabootam mu nga fépp, waaye ñi ñu amit ci Sénégal lañu nekk. Waaw, ñi jàng tubaab, ñi jàng basin mi mara, ñi boole basin mi mara ak tubaab, tabarkalla loolu la fi Yàlla def. Noo bokki kilifa. Léeg-léeg nga gis ku sol yére tubaab nga dab ko fekk moo la raw ci daar. Léeg-léeg nga gis ku sol xaftaan bu màggat nga dab ko fekk li nga xam ci tubaab xam na ko. Kon nag yooyu suñu ko boolee teg ci liggéeyu réew mi, jàmm rek moo ca topp, yiw rek moo ca topp. Ñi amee politique bi suñuy wëllëre lañu, duñu leen fàtte, duñu leen bàyyi. Jàppale nag jàppale la tudd, kenn ku ne bu jàppee jàppal moroom ma, te ñi koy commenté itam xam ni ci réew mi lañu bokk, xam itamit ni duñu tubaab, commenté ko nu ñu ko war a commenté, dana mën a joxe doole ju nit liggéey bu mu jur njëriñ. Man noonu laa ko gisee. Yombul nag, kenn ku ne dafay taxaw te takku, kenn ku ne dafa taxaw te takku. Bu dee parti politique yi, bu dee daayira bi, bu dee daara yi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku nekk yéene sa moroom li nga yéene sa bopp. Kenn ku nekk wattu tooñ sa moroom. Ndax yonent bi dafa waxoon Muaaz ibnu Jabal Ni ko dama laa yabal Yaman pour nga dem administrer ko, wante maa ngi lay yëgal ni ñaanu ku ñu tooñ. Mu ni ko digganteem ak Yàlla amul kiiraay. Mu ni ko bés bi muy réagir nag laa xamul moom Yàlla, kooku mënuma la ko wax, waaye ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak sunu boroom amul kiiraay. Bés bi muy réagir laa la mënul wax. Mu wax ko Muaad Ibnu Jabal. Mu woo moom yonent bi Umar Ibnu al-Xattaab, woo Ali Ibnu Abi Talib, ni leen duma fi fekk Umar la fe fekk, wante benn nit dana jóge Yaman ñëw fi, na ngeen ko xool ca mu ñaanal leen Yàlla. Seetal loolu, Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib, yonent bi di leen signaler nit ku war a ñëw jóge Yaman pour di leen ñaanal. Mu ni ko na mu tudd? Mu ni ko Uways al-Qarani. Mu ni ko nu mu mel? Mu ni ko borom sikkim bu gudd la te mbagg yi dafa aju wàccul. Mu ni ko yére yi moo sol moo ko ràbbal boppam. Mu ni ko ceinture ba mu ca takk moo ko rawal boppam. Mu ni ko boppam it dafa bàyyi kawar gi wàcc, sëq ba wàcc. Mu ni leen kooku Baay Faal yi war nañ ko def seen parent ak seen parrain yépp, ndax yonent bi mi ngi wone ni biir xeetam li ci ne ci xeetu yiw kenn xamul na mu toll. Ndax Uways noonu la mel. Bi ko Sidna Umar gisee jooy na, ndax daraja bi mu am ba yonent bi di ko ko signalé ak façon ba mu ko gisee, muy sàmm gëléem ca xur ya, tegul sax kaala ci boppam, sol ndëlle, raw ceinture takk ci ndiggam. Sidna Umar tàllal loxo mu ñaanal ko dénk ko. Sayyiduna Ali tàllal loxo mu ñaanal ko dénk ko. Pour woon la ni jaami Yàlla yi, Yàlla am na ci lu nekk. Ah, jaami Yàlla yi, Yàlla am na ci lu nekk. Sidna Umar ni ko lii rek moo doon sama yéene. Ni ko yow luy sa yéene? Mu ni ko sama yéene de paase na fa mu doon amee, ndax bu ma sañoon ñañu rey ca Badar ca lay bokk, taraw na ma ba noppi. Sidna Umar dafa mujj rangoñam di génn, ndax xam na ni dëgg la, lool rekk mooy bëgg-bëgg. Bi Sidna Ali jëlee te am ay mook Muawiya, te mu dégg ko, def ni dëgg des na ba tey, fekk Aliyu ngi dund dëgg des na. Dem ànd ak ñi farak Aliyu, ñuy liwtoo ci xew-xewu Siffin ba na songoo ba amee.
Songoo ba 8000 ci asxaabu rasul dee nañu ci, te ku ci nekk bu dee rey moroom ma allahu akbar lay wax. Seetal loolu, loolu ku ko sañ ku dul Yàlla. Mu rëcc ca, deewu ca, jooy ca jooy yu metti moom Uways. Ba mu ñibbee nag la dégg xaswatu Ruum, mu fabu nag dem ca ba ca la dee, soog a am bëgg-bëgg. Waaw, dee ci jihaad fi sabilillah. Pour wax la ni Yàlla am na façon nit bu nekk. Waaw, bu ko defee ormal, ku ne ormal sa morom rek moo fi des. Wante moom laa fi gis, ku nekk ormal sa morom. Ah, ndax nitu Yàlla ka dañ ko ni lan moo di saada, lan moo di bonheur ci kaw suuf? Mu ni ci ñett la teg: def Yàlla ci sa xol, fexe bu doo dégg safaan, fexe bu doo gis safaan. Jeex na. Xamuloo ni soo dul dégg safaan, doo gis safaan rekk, lee nga am jàmm. Boo dul dégg safaan, doo gis safaan, léegi nga am jàmm. Te boo amee jàmm nag, as-sakina leneen la. Yàlla ko waxal boppam ci alquran. Ki yëg ni dara tiitalu ko, kooku dafa fatt noppam, fatt bëtam. Waaye kuy def lu ne nga bëgg ko déglu, lu ne nga bëgg ko gis, ah, sa xol di toog, te kooku nag doxul, kooku nag doxul. Maa ngi ci jot benn xasida bu jógee ca sa sëriñ ba, léegi ndeke ma nga ca désert ba, nekkal la ko benn révolutionnaire bu nga xam ni mën na écraser Ndakaaru léegi du taxaw. Mu yónnee ma benn xasida bu mu def ci man. Ndeke fan yii yëpp mi ngi enquêté sama affaire, gëj na ma dégg. Wante ma ngi ca def ma bi'ta majdaka bi thara, ma bi'ta majdaka bi thara asada shara, fa mithaalu majdika bi thara lan yushtara. Ma bi'ta majdaka bi thara asada shara, fa mithaalu majdika bi thara lan yushtara. Wallahi ma nga cay wax ni wa araaka tamshi lil amaami idil wara bi shuyuuxihim wala tasiiru ila al wara. Wallahi wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan. Mu nekk fii Yàlla di nu may kilifa yu toll noonu seen ñàkk jot. Ñee nga ca Filistin, ñee nga fu nekk di def xasida yu mel noonu, di la ko yónnee si, di la ñaan pour nga wax mbooloo yi ni annaasu maa xuliqat sudan. Mu ni waxal mbooloo yi ni leen duñu mboob. Ah, Duñu bopp. Annaasu ma xuliqat sudan, annaasu ma xuliqat sudan, lakinnama xuliqat litansiba bil alaa'i wa tashara. Mu mel ni kon nag li sang yi wax nangu nanu ko, d'accord nanu ci. Waaw, ñi fi nekkit amee politique bi ñu di leen ñaan ci wóllëre ñu fexe ba wàññi seen coono tuuti, te mooy ñu seet ni ñu gën a jege ñante. Bu ko defee buñ ca waree jàpp nu it ñu jàpp ca, ndax yëf yi metti na ba mu ëpp. Waaw, ndax bu fekkee doo yendal doo fanaanal suba ngoon, tabarkalla tabarkalla ci ak jamono bi ni mu naqadee, tabarkalla ak yenn yi ni mu diise, tabarkalla tabarkalla, xam naa bu fekkee sa réew a tax nga di ko def du metti, waaye itam fu mu mën rattaxe rek ñu rattaxal. Waaw, fu mu mën rattaxe rek ñu rattaxal te wattandiku rek jamante bu metti. Waaw, te wattandiku. Ndax it mbooloo ñëpp ngay mën a ñaanal. Waaw, mbooloo ñëpp ngay mën a ñaanal, ndax loolu mooy li xew, moom la Yàlla bëgg, moom la santaane. Te yéen ñii sunuy doomi ndey ngeen, Yàlla xam na ko. Waxoon naa ko fii, am ku ko weddi, bind wax fii wax faa, wante bala ngaa toj gémmiñu sàmm nga xam la mu wëlis lan la. Bala ngaa toj gémmiñu sàmm nga xam la mu wëlis lan la. Tabarkalla, nu ñu ñaan Yàlla defal nu yiw, nu ngi ñaan Yàlla defal nu yiw, nu ngi ñaan itam sunu kattan Yàlla na nu Yàlla di nu may nu di ko bokk ak yéen, yéen ñiy sunu mbokki taalibe ak yéen ñiy sunu chef politique yi. Yàlla di nu may sunu doole ak sunu ñaan nu di ko bokk ak yéen abadan. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal. Loolu rek mu nekk ci àdduna, leneen nekku fi. Doyalu nu ci, waaye toogaay yi dafa yàgg te tàngaay bi metti, waaye itam yiw la wu nu bokk. Yàlla jëm kanam. Tabarkalla tabarkalla, ñi fi daje ñëpp ñëpp ñëpp, kenn mënul wax li ci xew yëpp, ndax am na loo xam ni kenn du ko génne ci biti, dañu koy bàyyi ci biir. Waaye waaw, noonu la di. Wante li nuy ñaan daal bu sottee, yal na Yàlla dogal ñëpp jariñoo ko. Waaw waaw, kooku noonu rek la tol. Waaw, li ci des mooy di sant nag toogaay yu yàgg yi, ndax wér yombul. Te yonent bi dafa wax ni jullit dañ ko ni luy jàngoro jullit, mu ni mu xëy te tawatul. Jullit war na bu xëyee rek tawat. Waaw, moo tax kenn wératul. Waaye nag li Sidi El Hadj Malick waxoon ni lépp lu yonent masa ñaanal xeetam, ñaanal naa ko waa Sénégal. Kon nag solution bu mu manti doon, nee ñu solution miracle amul, waaye ñun de bi ñu bëgg mooy mu Solution miracle la. Waaw, Yàlla may leen jàmm, Yàlla may leen yiw, Yàlla may leen ngeen mën defar réew mi, nu jariñoo ko. Bu nu xëyee ca la nuy ne barki démb dañu nekk di werante werante werante. Waaw, ku defoon lii def lii def laa def lii, feeg 2 at feeg 3 at luy xew ku def ci coow rek la nu dëkk, ndax di seet na mu gën a rafete ak na mu gën a baaxe, na mu gën a rafete ak na mu gën a baaxe. Te fii wanagu jàmbur la, Sénégal wanagu jàmbur la, nit Yàlla yépp am nañ fi njaboot. Tabarkalla tabarkalla, yal na jëm kanam. Waaw, xam naa kooku sax mi ngi ci mbooloo mi, dafa ñëw seet si ma, ni ma dégg naa danga am problème ak diw. Ma ni ko lu wér la. Mu ne ma diw ma yónni ci yow, nee na réglé na ko. Ma ne tekk bu mujj, ñaari seede ngi toog te kilifa lañu. Waaw, du ñàkk bés sax ñu toog ci mbooloo ma wax ko. Mu ne ma kilifa sàngam nee na réglé na ko. Ma ni ko man nag dafa am lu ma ci jaaxal. Mu ne ma lan la? Ma ni ko sama turandoo def fi gëj. Ma ni ko te mu ñëw fi y a 3 jours. Ma ni ko te gisuma mu nangu ñëw seet si ma fii, xanaa di ma xaar ci kër ga. Ma ni ko te kooku xew-xew lu mu niru. Maa ngi ñëw, ñu ni ma Mouhamad Yahya la àndal. Ma ñëw fekk mu ngi sol juraa, ma xam ni désert ba la jóge. Gis nga ni ñu koy dessiné ci kayit yi, melul noonu de, melu ko mukk. Waaw, gis nga boo xoolee bëtam foog nga daanu ci suuf. Waaw, bëtam comme bëtu jaxaay. Te itam meloom boo jëkkee yem ci moom da ngay defe ni ci waa Inde la bokk. Gis nga gentleman yooyu ngay dajal ci Londres ñu dëkk Inde, noonu la mel. Mu ngi amee benn kopp, xam nga kopp bu weex, xam nga kopp mooy kuub ci arab. Wa akwaabu mawdua. Waaw, xam nga kuub ci arab ñun kopp lañ koy wax, maanaam baatu arab bu ñu yàq la. Mu ngi amee kopp bu weex, fekk maa ngi amee nen, ma toj nen ba sotti ko ca kopp ba mu naan, fekk mu ngi soog a agsi. Ki kilifa gi yónni woon nag, ma ni ko loolu xew-xew la, ma ni ko xam naa jikkoom, wante biñ ci tegee 3 fan mu gis xew-xew ba tuuti mu dee. Pour wax la ni suñu kilifa yi bàyyi wuñu nu, shahidallah, ah, bàyyi wuñu nu, bàyyi wuñu nu ci zahir, bàyyi wuñu nu ci baatin. Ah, am na ñu ko mënul dégg nag, ku nekk ak fa sa dégg-dégg yem.
Yonent bi dafa xëy ndékkiwul, dina ko faral di def, mais dafa metti ci moom. Bu soxla amee du ndékki. Mu woo Abu Bakr, woo Umar, ñaari bu ñu dee yendu ci soxla dañuy xam ni duñu lekk ci bëccëg bi. Bu ko defee dañuy jël bande bande seen biir sug a génn. Ñoom ñett nag àndandoo dox ci mbedd nga gis leen moo dàq aljana. Benn nit bu dëkk Lansar, bu bokk ci ansaari yoon yi, gis leen rekk xam ni ndékki wuñu. Mu ni maa ngi leen di ñaan ci daraja Yàlla ngeen jaar si fi tuuti rekk. Ñu jaar fa, mu jox leen tàndarma, jox leen fromage. Te yonent bi nee na yi ñu génne ci meew yépp fromage ko ci gënal. Xayru ma yustaxraju min al-laban al-jubn, moo ko daan wax. Ku bëggoon fromage. Mu jox leen ñu lekk tàndarma, naan tuuti meew, mu jox leen fromage, génne ndox may leen ñu galax ndiku naan tuuti, di génn nag mu di leen gunge. Ñu ñëw ba ci buntu kër gi, Sayyiduna Abubakar jox ko loxo sant ko, Sayyiduna Umar jox ko loxo sant ko. Yonent bi mujj ko jox loxo, téye loxoom bu baax xool ko, ni ko la tusalunna yawma idin ani naim. Di ko xéewal gi ñu jox bu ëllëgee dinga ko justifier ci kanamu sunu borom ba xam foo ko jële. Waaja fa ñu ko bàyyi woon mu jonkan ci suba, ca ngoon fa lañ ko fekkaat mu jonkan. Ah, ni ko la tusalunna yawma idin ani naim. Lii nga nu xéewale ëllëg foog nga justifier ko ci sa kanamu borom. Ah, kon nag bu nu sañoon fanaan fii ak yéen, tabarkalla tabarkalla, yal na Yàlla defar yépp. Tabarkalla tabarkalla, yal na Yàlla jagal yépp. Tabarkalla tabarkalla, yal na Yàlla téye ñun ñépp. Ndax it yomb na ko, yomb na ko. Bu ma dee waxtaan ak sama sang yu ndaw yi tey, sama sang yu mag, dañu may wax toujours ni ma karaama rek moom la nu Yàlla mën a dimbalee defar réew mi. Ma ni mën na ko, mën na ko. Dama mas dem ci benn réew, fekk leen ci alkande goo xam ni mosuma gis mukk alkande bu àgg foofu. Yàlla àtte ñu teeru ma faf, beneen nattu fekk ma fa, mooy fañ ma dalal ma nga ca gannaaw dëkk. Ma dugg ci salle de bain bi di sangu te amul palanteer, te ndeke bunt bi caabi ji biti la féete, te bu ubboo dootuma ko mën a ubbi, te man rekk a nekk ci kër. Bunt ba dem ubbu, te maa ngi ci salle de bain bi. Man su ma jaaxle dëgg duma ñaan, damay añaane ñaan.
Jékki-jékki dégg bunt ba ni kàccit. Yàlla xam na ko. Ñu teg ci at yu néew ma jaaraat fa. Nekk sama gannaaw Yàlla génneel na leen xeetu xéewal. Loolu kenn mësu ko gis. Kama teeru si woon bu jëkk, fekk naa ko mu tubaabe ba nangootul làkk arab. Invité ma ci benn palais bu nga xam ni whisky li ma jëkk a servir, te bu daan julli fii da ngay waar. Wallahi guddi gi yëpp daf ko daan julli, waaye mu nga tubaab bi nekk gentleman britannique bu nga xam ne dem jëndal la ko benn palais jox ma whisky, ma ni ko man de dama ko miinul. Waaw. Ah, ma ni ko dama ko miinul rek, ndax itam looloo dégg mosuma ko jël. Ma ni ko dama ko miinul. Mu jégal ma xam ni miinu ma ko. Waaw, miin naa ko ci woy, ndax Abul Faraj al Asbahani wa dajjat xabiisu danni min tuuli xabsiha. Waaw, walaamat ala tuuli tajannubi wal hajri. Abul Faraj al Asbahani dafay woy sàngara ba amirul muminina xëm. Ma nga cay wax wala farqa bayna allawni wa taami wa nashri. Ndax butéel ba fañ ko tëjoon, ku ko jegeñ rekk ñu rey la. Ci benn kaaw lañu ko def, amirul muminina rekk moo am droit pour laal butéel ba. Dajj boobu ñuy dajj butéel bi mu naan tëf, moo tudd dajaj wa dajjat xabiisu dënn. Mu ni prisonnier ba génn na. Waaw, mais dafa yàgg ci cellule bi. Waaw waaw, wa dajjat xabiisu dënn, prisonnier ba génn na ndax dafa yàgg ci cellule bi. Waaw, mu ni moo tax ngeen dégg cri de soulagement boobu dajej. Nee na ma ngay xuloo nag, ku ne mu ni seet si wuloo ma. Ñu ni ko wallaay bëgg nañu ko, waaye amirul mu'minin moo nangul woon ko jege sa cellule. Nee na ma xool ko mu rafet, ma ñam ko mu neex, ma fuun ko mu xeeñ. Abul Faraj moo ko wax. Ah, pour wax la ni tabarkalla duñu ko yedde, dañu ko miinul, ndax nu ngee def lu yées loolu. Ndax jiw gor, jiw gor lana ko yées ci àdduna, te nun dunoo jëw gor.
Kon kay amatuloo yow koo waxal. Xale la bu rafet ba, xale bu góor bi mu noboon te adudu dawla dàq xale ba ni parce que bu fi jugul rek góor gi du amal njëriñ. Te mi ngi tudd Shahik xale ba, ndax turc la. Dañ ci doon werante Shahik bilha wala Shahik bil hamza. Xam nga ku ma chargé pour mu seetal ma solution ba, xale bu baax waay te gaañu, sàmmkat yi, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Texte bu mu gis rek mu séduire ko, mu may ma ko, wallaay ndeysaan. Mi ma mujj yónnee tajdiidu tafkir al islami bu Muhammad Iqbal, moom la mu mujj yónnee ndeysaan. Te boo gisee façon bi mu koy dédicacé dangay waaru sax. Njaboot la ci Serigne Abbas, papaam wëllëre la ci kër gi, taalibe la ci Serigne Abbas, waaye moom ni mu gis mu aju ci jàng rek mu yónnee si ma ko, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, nga xam ni Yàlla boog moom rek moo fi nekk, moom rek moo fi nekk. Yow xamuloo ku muy baal ak ku mu dul baal. Te itam koo xam ne bu xëyee mu ngi ci service su umma Muhammad ndax njàngale, loo koy reproché gisuloo ko. Waaye xale bu góor ba nag dafa rafetoon nekk ci palais bi, nee na bu la dee servir naan comme amirul muminin, xale yi daan joxe naan yi dafa am fuddën bu ndox bu ñuy dugal seen loxo bu mu changé ko pour seen loxo niroog weer bi, ñu di ko servir mag ñi bala ñoo julli takkusaan. Ah, wa antum sukara. Waaye Serigne Aline Gueye nee na ñuul na weex na, ne moo tax ni ñuul na kukk. Waaw, nee na moo tax ni ñuul na kukk. Xale ba dem, góor ba dof complètement. Ni mu tagge sàngara noonu noonu la tagge xale ba. Yónnee ko benn xasida, ma ngi ko naan ashaahiku layli mud hajarta tawil, ashaahiku layli mud hajarta tawilu wa ayni daman baada dumuuci tasiilu. Daa daf ko bëgg, moom la bëgg, moom la bëgg. Gis nga Kisaa yi bi mu faatoo, moo Qaadil Qudaat ñoo faatoondoo benn bés. Harun Rachid war leen suul, waaye Harun Rachid dafa wax ni Kisaa yi moom moo ko sang, moo ko sang, waaye moo ko sang, moo ko sang. Bu suul gi desee mu ne ñemewuma suul xam-xam. Ah.
Ñemewuma suul xam-xam, suul qaadil qudaat, suul kisaa yi, ñemewuma ko. Loolu mooy suul xam-xam yëpp. Ah, pour wax la ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk tabarkalla. Bu dee wàllu li ma dégg nga wax ko xale ya démb nii, bu nit ñi wuññeentee néew dootul dugg bàmmeel. Ah, ma dégg ko mu wax ko xale yi. Bu nit ñi wuññeentee nit dootul dugg bàmmeel, parce que kenn du am ku la suul, ndax ku nekk ku bon ngay doon. Ah, moo tax bàyyi ci xel baax na. Waaw, bàyyi ci xel baax na, wallaay bàyyi ci xel baax na tabarkalla. Ah, xam naa bu nu jógee nu waxtaan ak tabarkalla mbokki daayira bi ci wàllu alquran ak xadis. Bu nu jógee nu waxtaan ak sunu mbokk politique yi pour seet nu nuy def ba di gën a yokk yitte ci wàllu réew mi. Bu nu jógee itam nu waxtaan ak sunu sang yi ba xam ban xalaat lañ ñuy jox, te xalaat buñ nu joxit ñu jëfe ko. Ah, am na ñu mag ñi wax pour bëggal njaboot farata la. Waaw, loolu Serigne Abbas wax léegi ci këyitam gi pour encourager ma moo tax, parce que boo amee sa njaboot te doo ko encourager jaruloo ko. Waaw, jaruloo ko. Li mu wax noonu ci arab ni bu jamono amoon jë comme jëwu fasu naaru góor, ma ni weex weex ba ca nekk yow la. Waaw, kooku bégal njaboot la. Dañu dem di may Iba Jaañ jabar, nit ñaa ngi bare tabarkal, ñépp di xaar Xaaji Saydu Noor. Xam nga buur la, kenn yàkkamteetul toog di ko xaar rek ba mu ñëw. Rekk timis jàngi bëgg a dugg si, ngi xoole rek, ndeke man lay seet ba siin ma ni ma nii, ma dal di jóg di ñëw. Mu ni ma yaa saaxibal waqt. Xaaj Maxtaar Babu ni ma borom may.